Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellusiwaat ak yéen fii ci Étoile Vision TV, andil leen fi waxtaan yi leen fi daan defal, mu tudd jottali askan wi seen mébét ci xam-xam. Tey biñ ci jël mooy Afrique, li fi andi jafe-jafe yi, njiit yi Afrique yi ànd ak tubaab yi. Loolu mooy tey waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen andil fii ci Étoile Vision. Kon loolu nga xam ne mooy li andi jafe-jafe fii ci Afrique, africains yi ñoo dese gëm seen bopp. Ci ban côté? Côté bi nga xam ne Yàlla dafa séddale lépp lu mu wàccee ci kaw suuf ak mbindeef yi mu bind. Afrique Yàlla jox na leen ay teeni pétrole, Afrique Yàlla jox na leen ay zircon, Afrique Yàlla jox na leen ay or, Afrique Yàlla jox na leen géej goo xamante ne am na lépp lu ci war a ne. Europe ak la leen Yàlla jox. Tey nit ki bu fekkee dafa gëm boppam, gëm Yàlla, gëm yónnent bi, wala muy diine bu mënta bokk, gëm yónnent ba nga xam ne moom la yebal ci diine jooju, war naa gëm li ko Yàlla jox ci kaw suuf, xam ne loolu Yàlla rek moom moo ko mën a jox doomu aadama, waaye doomu aadama mënu koy jox doomu aadama. Loolu bu ko doomu aadama bi xamee rek, dundam day neex ci kaw suuf, te lépp lu mu bëgg rek mu ngi ci li ko Yàlla jox noonu, mu def ko ci biir suuf wala mu def ko ci kaw suuf si ba pare boole koog moom. Lépp mu doon loo xamante ne lu mu war a dundee la. Ba ci garab yi, amul dëkk boo xamante ne Yàlla defut fa meññeef moo xamante ne ci dëkk boobu rek lay meññi, wala dëkk boobu rek ñoo koy bay, mu jël beneen bi yóbbu feneen. Café mosumay gis ñu bay ko Sénégal café, mais Sénégal a ngi bay gerte, bay mboq, bay dugub, yeneen xeetu meññeef ñu ngi koy bay ci biir Sénégal, ci yeneen gox, ay pomme, banana, raisin. Europe ak yi nga xamante ne ñoom la leen Yàlla jox muy meññ ci seen suuf sa. Te yooyu mooy yi nga xamante ne moom la nit ñi daan dundee, moom la nit ñi dundee ba léegi. Kon yooyu li ci waroon mooy ñun dañ ko waroon toppatoo, jàpp ko 20,000 loxo ba duñu rëcc. Waaye fi ñu ndekkee suñu añ rek mooy fi nga xamante ne mooy fi ñu bàyyee li nga xamante ne moom la ñu Yàlla jox pour muy suñ noflaay, topp li nga xamante ne moo ñuy àndil coono. Muy lan? Xaalis bi tubaab yi defar dugal ko ci biir àdduna bi, ñépp moom lañ bëgg a am, ba tax la nga xamante ne moo lay andil noflaay nga bàyyi ko dem ci li nga lay andil coono. Fu mu ne koo gis jógee na ci dëkk ba mu newoon, war a toog bay na maamaati maamam ya daan def ak baayam pour mën a am dara, am lu mu dundee. Bàyyi na ko fa, an la fan la jëm? Mu nga ci réewu taax ya, ne day marchand ambulant wala mu ne day ne ci leneen. Yàlla nag loo jàpp rek mu jàppale la, waaye am na loo xamante ne ci lañu war a jàpp. Waaw, ci lañu war a jàpp ba Yàlla def mu jàppale ñu ci leneen loo xamante ne ñu ngi ci yëngatu. Mais jàppal ci mbay mi, bu nawet jotee yow mi nekk ci taax bi dootoo am ba ambulant, nga delluwaat ci dëkk ba, am jàtti bay, boo bayee mu noppal la, nga am loo dundee. Baatu baadoola du xasta, du xaste. Baadoola mooy bay doyloo. Bay doyloo mooy baatu baadoola. Gars yi nag dañ ko jël def ko xaste, waaye baadoola moo gën buur. Buur moo daan def loo xamante ne xasta la ci moom, nangu alalu jàmbur, jël jabaru jàmbur bu rafet, te doo def dara, toog lu ñu am jox la, nga defee ne li nga ne mooy dëgg, te loolu du dëgg. Affaire buur yi fi newoon jaay am doole la rek, ak it sa maam gën a muus maamu jàmbur, am ñu ko ragal, loolu la doon rek. Kon tey ci tey bu ñu respecté woon li nga xamante ne mooy li Yàlla ñu jox pour mu noppal ñu, coono bi du ñu dal. Mais dañ ko jël teg ko nële.
Jël topp li nga xamante ne moo nuy andil coono, muy lan? Xaalis. Xaalis yàq na jikko yi, xaalis yàq na diine yi, xaalis yàq na lépp loo xamante ne tey ci tey lu baax la woon, maam ñi di ko doon dund ni mu war a, ni mu nekk, ni ñu ko war a dundee. Xaalis ñëw na yàq yépp. Xaalis bu yàqee doomu aadama du bàyyi dara, day mel ni acide boo sotti ci yére, yépp lay ravager, yépp lay yàq. Te noonu la xaalis taxawee ci kaw suuf. Kon tubaab yi li ñuy andil, boo ngeen ko seetee ba ci seet ko, lim yàq moo ëpp lim defar. Te li ñu Yàlla wàccel jox ñu ko ak ni mag ñi daan dundee, lim defar moo ëpp lim yàq. Te li ñu maam ñi and, li maam ñi doon dundee yàqul dara, li ñu Yàlla andil yàqul dara ci suñ dund. Lu mooy noppal ñu ak ñu nekk ci jàmm. Waaye tubaab yi may ñu jàmm, li ñu andi andilu ñu jàmm. Ba pare lëkkaloog suñuy njiit yoo xamante ne gëmuñ diine benn, waaye liñ gëm mooy ñoom lañ gëm di leen ko def, loolu lañ nekk ak ñoom. Te Afrique dañu war a jóg, dafa jot pour demal suñ bopp. Yàgg nañu mën a demal suñ bopp, waaye ñoo bàyyi woon suñ loxo, jël suñ bët yi teg ko ci xaalis, ba tax lépp luñ daan dundul mag ñi muy andi jàmm ak jàppalante, bëggalante, bëggante, solidarité, loolu amatul. Waaye bi tubaab yi andee xaalis la seen xeex bi ñu doon xeex ci biir diine yi réussir, xeex bi ñu doon xeex ci biir mbokk yi réussir. Tubaab bañ na ko ba moom boo collaboré ak moom, li mu lay njëkk a gëmloo mooy deux chambres salon wala studio. Yooyu la lay njëkk a gëmloo. Boo koy liggéeyal ba pare yarloo la benn xaj wala mu utal la xaj tegal la ci sa buntu kër naan la moo lay garde. Te diine nee na kër boo koy tabax néegu gan dafa war a am. Fu mu ne fii ngay jógee dem Dakar, dal ci benn kër boo xam ne kër ga nga dem sa kër nijaay lay doon, wala sa kër rakku papa, wala sa kër mag. Kami takk dugal ko fa, du la fa xajal, parce que yaa mook doomam yi rek la ñu gis. Bët bu set nga dégg lu la naqari wala nga gis lu la naqari. Te diine daf la tabaxloo kër ba génn la ci néegu gan muy zàkkat ba nga am deux chambres salon. Waaye ki jógee Saalum dem Dakar, kooku uutee ko yóbbu. Waaye bu xamoon ne am na lu dul jeex du jógee Saalum. Saalum boo daan tabax dañ lay jàppale benn néegu ñax, ñu ngi koy tabax ci 30 minutes wala une heure de temps. Boo amee xew ñëpp taxaw ci mu sotti. Loo mënta dugg rek ñu solidarité ci ànd ceeg yow ni Yàlla waxee ne moom mu ngi ànd ak mbooloo, mbooloo moomu ñëpp ay jóg jàpp ci. Kon yooyu nga xam ne moom la africain yi amoon muy ay valeur, ñu sànni ko. Yàlla day tànn ñu baax nag ñoo xamante ne ñoo koy bëgg a andi at mu nekk wala 10 ans yu nekk, il faut mu am ko ñëw feeñ feeñaayu dama bëgg a taxawee Afrique. Waaye bu fekkee ne ñii nga xam ne ñooy africains yi bëggantewuñ, kooku du fi yàgg. Ñii suñ noonu dañuy jóg fexeel ko rey ko. Thomas Sankara ku ko rey, Saddam ku ko rey, Kadhafi ku ko rey, ak yeneen njiit Afrique yoo xamante ne tey ci tey liñ gisoon rek mooy africains yi xam ne kenn ëpp leen doole ci àdduna. Jullit yi kenn ëpp leen doole ci àdduna, même les chrétiens kenn ëpp leen doole ci àdduna. Waaye yahuud yi nga xam ne gëmuñ benn diina ñëw mën a seen combat, ñu leen di seetaan ba li ñu bëgg ñu koy am ci ñun, suñ defet la. Ni Yàlla di génnee xaalam bu nekk kenn koo xamante ne day wane ne da ngeen war a doon benn, africain yi ci alam bu nekk, te duñ ko jàppale, wala ñi nga xam ne dañ naa fekk doon ay africain di ànd ak tubaab bi ba africain yi ñooy fexe bañ rey ko. Waaye jërëjëf Doumbouya, capitaine Doumbouya bu Mali, ñu ngi lay sant di la gërëm. Il faut ma tudd la ci vidéo, parce que xam nga ne tubaab bi amuñ benn njëriñ bu ñuy jural africain lu mooy ak noot ko, sonnal ko, jël lim am ba pare bàyyi ko muy dee ci coon, muy sonn ba dee. Téye leen liñ am, suñ valeur yi nañ ko téye, nañ téye suñ valeur yi, tubaab yi mën ñuy respecté. Liñ am nañ ko téye.
Doon benn ñun africain yi, tubaab yi mën ñuy respecté. Buñ ko defut, duñ mos a am jàmm fii ci Afrique. Nañ seet ni ñuy doxalee tubaab yi nga xamante ne bëgguñ africain, bëgguñ benn diine, du diine l'islam, du diine chrétien. Te nit africain ngi bañ boppam, bañ boo xamante ne ba teg ci mbokkam. Africain rek ngay gis ne ko rayal ma sa moroomu africain bi, mu kontaan bay tëggulu sabar. Africain ngay gis ne ko rayal ma sa moroomu africain bi, mu kontaan bay tëgg sabar. Te boo gisoon benn tubaab, demal sali gële, nga gis fa benn tubaab ne ko dama bëgg nga rayal ma tubaab bi, yow mi ko ko wax doo yendu. Boo ko waxee midi 8 heures, xamal ne midi lañ lay dëjal. Boo ne ko dama bëgg nga rayal ma tubaab bi, nga wax ko ko 8 heures 0 minute, yow midi 0 minute ñu ngi ci sa dëj, yow lay rey. Ñoom dañ bëggante, dañ bëggante, waaye ñun loolu mooy suñ problème, bëggante wuñ. Xaddafi waa réewam ñoo ko rey, ñoom lañ monteeg def leen ay clan ñu rey ko. Ci Xaddafi waroon nu yóbbu Afrique fu sori. Thomas Sankara la même chose, africain ko rey. Jéeri Joor Ndeela ku ko rey, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay nit ñu ñuul ni ñoom ñoo leen rey, jaare tubaab yi jaarale ko ci ñoom. Ñun dañ gëm suñ bopp, gëmuñ suñ bopp. Buñ gëmoon suñ bopp, ñun ñooy defal suñ bopp lépp, ñooy defal suñ bopp lépp, mais gëmuñ suñ bopp. Te àdduna dafa am loo xamante ne nit ki moo koy mën a régleel boppam. Yàlla noppi na. Nit day am fulla ak fayda ci boppam, xam lim am mu téye ko, xam valeur am ak poids am ak dignité am. Waaye tubaab yaa ngi ñuy foye comme seetu tubaab. Seen seet yooyu ñuy def, ñu koy jox xale yi ñu koy foye, ñoom noonu la ñuy foye. Bu ci kenn nekk ak tubaab ba defee ne nawloo na la, lépp luy intérêt ci yow ci moom daf koy jël ba mu jeex. Bu paree ci yow mu sànni la ni dàll dàll ba mu def ci conteneur andi ko Afrique. Di nga ni ñu delloo si seen dàll yooyu nga xam ne solatuñ ko, jënd yeneen yu bees, noonu lañ lay def, def la ci avion delloo si la, wala ñu def la comme dàll yi rek yu ñu def ci conteneur andi la Afrique, jël yu bees yi sola, jëlaat beneen africain boo xam ne intérêt rek la fees, ñu dugalaat ko seen biir di ko ngecc ba mu jeex ñu sànniwaat. Kon loolu nga xam ne mooy suñu défaut. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla andi ñu njiit yoo xamante ne loolu dinañ ko fi génnee, loolu dinañ ko fi génnee. Li tax mënuma bokk ci lenn politique africain, jàppale benn njiitu africain fii, mooy lii may wax moo ne ci africain yi. Ku ci falu it da ngay dem ba benn moment nii rek ngay doxale li ma wax. Waaye dëgg dëggu dëggal ne ci yow ba nga jàppoo keneen ku mel ni capitaine Doumbouya ba Afrique jëm kanam, ñëpp jóg jàpp ci. Loolu mooy lii problème bi nga xamante ne moo fi ne. Te wallahi lazi la ilaha illallah gi nga bu fekkoon ne may président Sénégal moment bi ab Doumbouya di embargo les Français, bu ma déggee ne def na ko tey ci 8 heures, balaay midi du jot maa ngi Mali, téye drapeau Mali bi yëkkati ko ci kaw, manifester ba mu baax président Sénégal bi, ba pare delloo ko ko ne ko li nga ne téye ci maa ngi jàpp naa ci, maa ngi dellu Sénégal. Yow ku rey say maam, mosoo am jàmm ci réew ma nga ne réew nga defee ne moo yor say ba pare jël say alal di ko jox. Yow yaa ngi jël li nga am ba pare di ko jox, fa nga nekk ci réewum amoo fa jàmm, te mu njëkk laa def lu bon. Say maam dem jàppale ko ci xeex xeex ba pare ñu andi leen rey leen ñoom ñëpp. Yow tubaab boobu ban njëriñ la la amal yow ci maam yi ba léegi, depuis indépendance ba léegi, ban avancement nga gis yow africain bi ci sa réew mu jëm kanam, surtout Sénégal bi nga xam ne fi laa dëkk? Lu ma di la nax rek, bu ñëwee jox la lii na la lii 10 ans nga ciy liggéey, ñun lii la ci am, nga defe ne yaa ci ne. Da ngay dem ba benn moment yow ci sa jëmm bopp di nga xam ni ñii dañ lay ma ngecc nit teen di ngecci.
Feeg joguñ nag jàkkaarloog tubaab yi, jàkkaarloog njiitu africain yu bon yi nga xam ne tubaab yi rek lañ gëm, gëmuñ benn africain, liñ bëgg duñ ko am ba ilaa ajali mu zaman. Ci lii la ñu dee ba ci la ñu ne ba dee ba keroog bés penc. Te bu boobaa Yàlla du leen wax dara. Mag bu ñàkkee fayda bañ koy dab di ñand dagg bakkanam ba yoon la. Kon ci ñun la, du ci ñoom. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje fii ci Étoile Vision TV ba yeneen jëmmi jamono ci émission yi ñu leen fiy defal, muy jottali askan wi seen mébét ci xam-xam.